Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Alors beneen cas bi ñuy jàll léegi léegi bokk na ci loo xamante ne bi révélation la. El Hadj Diouf, ancien international footballeur bi, dafa takk ñaareel. Bi mu takkee ñaareel, ñu koy wax Ndeye Ali Lom. Ndeye Ali, Tange Tandian, journaliste la moom tam. Tange moo génn, Tange ca Leral TV. Tange ne El Hadj Diouf da ngeen a jàpp ne ñaareel la takk, mais aawo la takk, parce que kooku di Valérie Bishop tas na bu yàgg. Nit ñi nag xamuñu woon ne tas na, man boo xaw ma ko woon. Donc je pense que man ak Sénégal yu bëri. Alors Ndeye Gueye, yow laay njëkk a laaj.
Nga taamu ma ci man.
Ah.
Laaj.
Xam nga yow Ndeye, xam nga yaay Sénégal moo tax.
Waaye yow du la laaj yow.
Mooy Sénégal.
Bu na la laaj, na la laaj.
Dama lay
Yow la njëkk a laaj. Na la laaj yow.
Parce que yaay Sénégal.
Léegi waxuma. Na la laaj.
Parce que parce que yaay Sénégal, Ndeye Gueye.
Bàyyi ko rek. Nooy ay nooyi.
Waa Rési, xanaa dañuy nelaw. Vous dormez.
Kay day nelaw.
Ali Baba Kumba Naar.
Waaw, luy loolu?
Ma ne Ali Baba Kumba Naar.
Borom yaawoy li du noonu.
Gis nga wax. Dañ ko laaj looy jooy. Mu ne dañ maa waxee fuñ ma warul waxe. Dañ maa wax te wax ca jotagul. Noonu la wala? Ah Bamba, du noonu la?
Noonu la de, wallaay, dañ maa wax te wax jotul.
Mu dellu jooyaat.
Ñu ne ko looy jooy?
Waaw.
Dimbali ma ci.
Mu ne dañ maa wax te wax jotut.
Te wax jotut.
Waaw.
Mu jooyaat.
Dellu jooyaat.
Ñu ne ko lan?
Mu ne dañ maa waxee fu mu ma war te waxe.
Mu dellu jooyaat.
Ah waaw, ah mu ngoog ya fala yam.
Ok.
Waaw.
Li ma la mën a xamal ba wax la ko.
Ki ma wax waruma wax.
Waaw.
Loolu la wax de.
Li ma la mën a wax ba wax la ko.
Kon yaay borom wax.
Li ma non, du ma analyser rek. Damay wax sama xalaat.
Jooy bu mujj bi dafa ne ki ma wax waruma wax.
Ah non, man xaw ma.
Te yow moom yaa war a
Déedéet, man waruma wax de, waruma wax de. Li ma la mën a wax daal ba wax la ko mooy
Waaw.
Valérie Bishop, yaay Kenza ak yaay Keyla.
Yaayu Kenza ak yaayu Keyla.
Keyla, waaw. Mu ngi toog gérer njabootam.
Loolu de moom ñun xamuñu ko.
Kenn dégg ko ci dara.
Xamoon nga ne El Hadj am na doom tudd Keyla?
Si.
Xaw ma ko woon.
Si.
Ndeye Gueye, Ndeye Gueye.
Seen tur yi sax daa neex.
Ndeysaan.
Valérie.
Nga ne mi ngi toog mi ngi toog.
Kooku am na valeur.
Mu ngi toog jàpp njàmburam, kenn dégg ko ci lenn.
Ndeye Gueye, yow Tange ne sëy bi tas na, nga naan ay mi ngi toog ci.
Foofu daal laa yem ak yow, te ñiy dégg ma wax dinañ xam li ma wax.
Kon sëy bi tasul.
El Hadj Diouf bu déggee ma wax dina xam li ma wax lan la, man Ndeye Gueye.
Tange ne sëy bi tas na, Tange a ko wax de, àdduna yëpp ne.
Man xaw ma lu Tange wax ndax sama yoon newul ci li Tange wax.
Waaw.
Mais man li ma xam laa wax, man li ma xam.
Mooy sëy bi tasul.
Waxuma ni tas na, waxuma ni tasul, parce que xaw ma ci dara. Mais dama ni la.
Waaw, mais déet Ndeye Gueye.
Non, may ma.
Waaw, Maa lay déglu.
Non, déglul Bamba. Damay wax lu ma xam.
Vas-y.
Dama ne Valérie Bishop, yaayu Kenza, yaayu Keyla, ma nga toog gérer njabootam, kenn dégg ko.
Gérer njabootam wala gérer borom këram?
Gérer njabootam laa wax, man li ci des xaw ma ci leneen.
Ok, sëy bi tas na.
Xaw ma ci dara. Falaa yam ak yow.
Ah Jimbori, dégg nga, du leeral wax ji.
Non, dafa ne la mi ngi toog gérer njabootam parce que jigéen tamit njaboot la war a gérer.
Ne ak
Non, tey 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 tey.
Wax dëgg yàlla.
Je t'adore. Tey je t'adore. Tey nañ jubóo, nañ jubóo, nañ jubóo. Tey je t'adore.
Ah mais.
Alors.
Tey moom je t'adore. Man nag tey faanaa la nag.
Man loolu précision bi ma ci indi mooy que jot naa ci ay xibaar ñu ne Tange loolu mu wax du dëgg. Jot naa ci ay xibaar ñu wax ma loolu, ndax nee nañ ma El Hadj Diouf ak ki nga xamante ni mooy Valérie tasuñu. C'est vrai que séparation de corps nag am na, séparation de corps, parce que depuis yàgg na, ma xool depuis plus de 5 mois femme baa ngi ñaan baat, mi ngi ñaan baat, waaye kenn mayu ko baat. Jëmbooru sëy bu ñu mayewul baat nag moom tasul de.
Waaw, xam nga sëy.
Waaw.
Kii ñaan.
Waaw.
Bu ñaanee.
Ñaan na baat nag.
Waaw.
Xam nga si Sénégalais fii du ñu sos, dañuy yokk. Tange bu waxee dara, c'est vrai que daf dul dem.
Non, xam nga tamit problème bi mooy li Ndeye Gueye wax léegi. Xam nga Tange lu mu la wax lu dul sama yaay jigéen la waxul dëgg.
Ah.
Waaw. Lu dama lu mu mës a laal ñu ne dëgg la.
Tange Tandian de ah.
Musuma gis lu mu laal. Bi mu laalee nit ni ko laay dañoo génn leeral du dëgg, lu mu laal du dëgg. Moom day jafal rek daa di dem. Mooy picc bu bees boobu xew nga xam ne day nekk ci àll bi di taal àll bi te kenn xamul.
D'accord.
Xam nga am na picc bu bees buy taal àll bi te kenn xamul.
Ok.
Léegi xam nga moom dafa la wax tas. Te tas googu amu ci.
Tas la wax de.
Waaw, vraiment kon Tange dafa génn chaque jour c'est info yoo xam ne du ko leer lay génne. Kooku moom wax dëgg yàlla Ni muy defee, man bu doon maay man maay moom du ma ko def. Mais El Hadj Diouf, damay wax El Hadj Diouf, El Hadj Diouf bi nga ko xamee ba léegi, bu la neexee sax boo ne woon El Hadj fàtte Diouf di neel El Hadj problème.
Mais Tange tamit moo waxoon ne jabaru Ousmane Sonko tas na, dem na tamit.
Non, Tange moom déggoo lu ma la wax, lu dul lu mu la wax, lu dul sama yaay jigéen la, day fen. Wax bi jeex na. Kon loolu nga bëgg a dégg.
El Hadj daal.
Léegi kaa mi wax la benn affaire. El Hadj Diouf, man dama wax ni El Hadj Diouf kañ lay génn ci problème? Waxal tamit, El Hadj Diouf nekkatul xale, am na wala amul?
Dëgg la.
Man seetaan naa ñaareel bi biñ koy takk, yaayam tamit di kii ñaareel beeg yooyu, yaa ngi dégg? Wala kaa mi wax la dara, ku fase sa aawo génnee sa taaw, barke nuyu na la, mais fayoo ko. Am na wala amul? Ba pare njaboot ak népp nu mu mën a mel war nga ko mën a gérer. Mais dafa am ñu xam ni seen njaboot moo ku gérer njabootam ak ku njabootam gérer du benn.
Yàlla nga gudd fan.
Yaa ngi dégg? Yaa ngi may dégg? Damay wax rek. Yaa ngi dégg? Ba pare tamit léeg-léeg góor ñi ngeen di gis ci kër yi, am na góor ñu xam ne jigéen ñaa leen gérer. Chaque jour ma répété ne leen am na jigéen bu ñu jigéenal, am na góor gu ñu jigéenal, am na góor am na jigéen bu ñu góoral, am na góor bu ñu jigéenal. Parce que am na jigéen ñu xam ne rôle bi góor gi war a def, ñoom ñoo koy def. Xoola, da ngay nekk ak jigéen, jigéen bi xam ne góor gii kat su ma ko weeree mu weeru, di la muñal lu kenn dul yëg. Yaa ngi dégg? Yow nag boo fekkante ne amoo gàllaaj, lum la nëbbal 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 nëbbal, bu sa gàllaaj naree toj, il faut nga dugg ci lul toj sa gàllaaj pour ñu xam la yow. Yaa ngi dégg? Am na jigéen ñu xam ne boo nekkee ak ñoom ñu nëppal la, waxuma nëbbal de, nëbbal dafa am, nëppal am. Yaa ngi dégg? Mu nëppal la. Yaa ngi dégg?
Bis ba tey.
Voilà.
Bis ba.
Lan la, lan la, pour lan la? Non, foofu dafa sori. Waa jox naa la loxo. Waaw. Ama
Dafa mel ni man sama lañ ci man. Dafa nekk li dafa mel ni nekk sama biir xol. Yow loolu nga wax.
Non, mais man damay wax rek.
Non, ma ne ko dafa mel ni nekk sama biir xol. Yow loolu ngay wax.
Man damay wax rek parce que jigéen ñi tamit, wax dëgg Yàlla, jigéen ñi ñu ngi leen bëgg a fàtt ci Sénégal. Te fii est-ce que xam nga sénégalais du yor jabar, jaam lay yor. Fii jaama fi am, ñu bëri yoruñu jabar, dañu lay takk def la jaam. Xoola Valérie xaw ma.
Valérie Bishop waaw.
Waa yaa ngi lim ni moo jur Kenza xaw ma.
Kenza.
Kenza. Kenza du Kenza rek laay dem.
Ak Kayla.
Kenza du moom moo am doom noonu. Waxal.
Kenza.
Kenza mun na sëy, mun na sëy. Kenza mun na sëy, mun na am doom. Mos naa ko gis nii kooku mat na am doom. Kon El Hadj Diouf, waa xaaral rek, El Hadj Diouf kilifa la. Lu mu dee dee soo demee ba benn bis moo waxal boppam mu ne moom mi ngi gérer aawam ak ay doomam nu ñu mën a mel. Daf ko bañ ba nee na wutul njaboot gu bari pour mën a gérer ay doomam. Dugal na leen jàng bu baax, mi ngi leen di gérer. Moo ko wax ci gémmiñam, vidéo baa ngi nii. Am na wala amut? Kon léegi lan moo tax moom mu bëgg a toj gàllaajam? Ba pare man bu lu Toj sa ga déedéet, toj sa gàllaaj xam nga mooy lan?
Toj gàllaajam mooy lan? Takk ñaar?
Ngay takk ñaareel tax sax aawa jaaru fa. Man vidéo yi laa doon liñ lañu nii de. Wala vidéo yi laa doon liñ liñ. Di lëñ lëñ.
Maanaam xew bi gisuñu fa Valérie.
Non, man vidéo yi laa seetaan ba mu jeex, gisuma mukk aawam taxaw.
Mais yaayam bi muy gërëm tamit ñaareel bi rek la gërëm ah.
Waaw, da nga may déglu ma wax la. Xam nga tamit yaay, est-ce que xam nga mère mag am na foo xam ne boo fa tolloo këll ak kolañ moo la war. Xam nga këll kolañ, ah, boo lekkee këll gi ni kolañ tëdd nelaw. Yaa ngi dégg? Mais boo demee ba yow ngay wax leneen, gis nga ngërëm, ay ngërëm yi. Ngërëm wax dëgg Yàlla nag, xoola, ci jëkkër lañ ko séentoo. Bu la sa jëkkër gërëmul, Yàlla gërëm la. Am na jëkkër, boo amee jëkkër bu soxor bu la bañ a gërëm, yow defal ngir Yàlla, Yàlla dina la gërëm. Comprendre nga li ma la wax?
Dëgg la.
Ba pare dafa am loo xam ne kenn ku si nekk yaa ngi ak sa kër loo xam ne da nga koy muñaale.
Man daal li ma la mën a wax.
Comprendre nga li ma la wax, Bamba?
Jimbori. Jimbori.
Mais star comme El Hadj, ñëpp a koy xool, ñëpp a koy gis. Ba pare est-ce que xam nga Ballon d'Or El Hadj Diouf moo ñu ko njëkk a indil ci Sénégal fii?
Moo ñu njëkk a
Est-ce que xam nga El Hadj Diouf moo tax ñu qualifié Coupe du monde?
Wallaay ndeysaan.
Est-ce que xam nga El Hadj Diouf moo tax ñu gagné France?
Ndeysaan.
Est-ce que xam nga El Hadj Diouf dem na ba nga Ablaye Wade taxaw fii, Ablaye Wade moo taxaw fii.
Nit ku baax la.
Li muy représenté laa wax de. Xaw ma El Hadj ba naan ku baax la.
Man moom xam naa ko bu baax.
Waaw, baax na. Waaw, damay déglu ma wax la, mais damay wax lu ma leer.
Man moom sama gaay
Xam nga El Hadj Diouf, Ablaye Wade moo taxaw fii ni même bu demee ci tubaab yi wala mu dem ci arabe yi, dañ ko naan ana El Hadj Diouf.
Mi ngi noonu de.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Kon El Hadj Diouf war naa xam moom fan kan la. El Hadj Diouf nekkatul El Hadj Diouf maire Ndioufa, El Hadj Diouf Sénégal la.
Ndeysaan.
Bu doon man dama ko mën a ñaan wala ma mën a dend ak moom, dama ko ñaan ngir Yàlla war a sóolu. Xoola, même boo takkee ñaareel, ormalal sa aawo.
Ndeysaan.
Ba pare jigéen ñi, góor ñi takk ñaareel, man ku ma ñeewul sa aawo du ma la dooma takk.
Wallaay.
Mais nag kaay ma wax la dara nag de, gis nga léeg-léeg nit takk la pour fajee mer. Yow ràngal daar rek lu li temps bi kee def def ko xool.
Mais et puis Valérie, elle est calme, tur bi rek ngay dégg.
Non, moom moo ko
Non, eh, kaay ma wax la.
Moom moo ko taggal boppam, moom moo ko tagg. Xanaa seetaanoo vidéo bi? El Hadj Diouf moo tagg Valérie, moo ko taggal boppam. Maa seetaan vidéo bi.
Non, kaay ma wax. Li ma la mën a wax ba wax la ko.
Du fayda nag ci gor nga ne tay ku diw ko baax la, wëlbati ko waat ne diw ko bon la.
Elle est calme.
El Hadj.
Yaxal.
Maa xam nga ne El Hadj kenn gënu ko.
El Hadj Diouf.
Maa xam nga ne El Hadj nit ku baax la.
Ndeysaan.
Barke yonent bi, lenn ñoru ko lu dul Sëriñ Saliou.
Waaw, bëgg na ko.
Barke yonent bi.
Taalibe.
Man li ma xam rek laay seede. Nit ku baax la, ma koy wax heureux ménage El Hadj, yàlla na sëy bi am barke. Da nga wax nga ne Valérie dafa ku calme la.
Dafa calme waaye.
Doo ko dégg.
Doo ko dégg fenn.
Déedéet.
Ñun tur bi rek lañ xam ah.
Dama ne doo ko mës a dégg tamit. Maa xam nga loolu. Du participer ci waxu jàmbur, du dugg ci lu yoonam newul. Détails yi ñuy def nii du ci bokk. Bu déggee dara man lay woo laaj ma.
Valérie ah.
Kon kay sa xarit li.
Waaye yow foofu nga toll.
Kon moo tax ngay nuyoo.
El Hadj Valérie, El Hadj moo tax ma xam Valérie.
Bu ma xamoon ni danga looloo tax ngay nuyoo.
El Hadj moo tax ma xam Valérie.
Ok.
Su ma ñemee Valérie, El Hadj moo tax.
Ok.
Mais dama ni doo ko dégg, doo ko mës a dégg te doo ko mës di dégg.
Ok.
Elle est toujours calme.
Elle est calme ouais.
Waaw, loolu daal mën naa la ko wax.
Elle est calme. Donc Ndeye Gueye, yow li nga ci wax nii sax ñun moo gën a dal suñu xel ci sax li li ci
Dama ne Bamba, El Hadj Diouf, gis nga secret biir néeg ku ko indi ci penc yaay fenkat.
Ouais.
Du dëgg. Beeco da nga koy denc ba guddi jot nga wan ko sa jëkkër, doo ko doxantoo. Valérie loolu mu def lu baax la.
Elle est calme ouais.
Yaa ngi dégg?
Calme, ouais.
Xam nga lu ma bëgg man, El Hadj si boppam na xam ni Sénégal ñoo koy xool. El Hadj Diouf moom na jàpp ci xelam ne fekk Sénégal di am, Sénégal dootu ko fàtte. Xam nga loolu boo ko defee ci bopp bi, lu muy dugg dana leer. Yaa ngi dégg? Lu ko nit di dugalit dafa war a leer.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg? Nit ñi cukku-cukku yi doog a jóg sax, li ñuy dugg dañ koy leeral. Waxuma la ak ngandam star mu toll ni El Hadj Diouf.
Wallaay ndeysaan.
Waxal rek, ku dem ba sa dara nëbbootul.
C'est star yombul.
Nëbbootul. Xoola moom foo ko mës a dégg day wax Serigne Saliou.
C'est star yombul de.
Xoola.
Star yombul de.
Sëy ak star.
Waaw.
C'est star am.
Waaw.
Waxatuma 20 ans.
Non, star moom amul.
Non mais Jimbori yi.
Mu del wax sëy ku siiw benn star moo am.
Waaw, sëy ku siiw bopp doy na.
Benn star moo am, mooy Seydina Mohamed.
Jimbori te taxawaay oustaz la taxawee ci
Déedéet.
Waaw, bàyyi ko mu taxaw oustaz noonu
Déedéet, am na am na foo xam ne boo duggee ci àddina ma ñëw ci àddina, boo duggee ci domaine Yàlla dama ciy ñëw.
Mais xam nga ne sëy ak nit ku siiw, artiste wala musicien, joueur, loolu dafa metti.
Waa mais voilà, dama ne ak jour liggéey la wala métier la rek. Métier la, personnage ak personne day benn. Mais Bamba, yow maa ngi la gis nii ngay def affaire, mais suñu wàccee nit ku baax nga ko xam ne doo wax. Lu tax bu ma la gisee ngay laaj nit nga téye kooku di bëgg li nga bëgg mu waxal la ko. Parce que yaa ngi liggéey loo yóbbul sa njaboot. Yaa ngi liggéey loo yóbbul sa ndey ak sa baay. Mais boo wàccee si plateau bi, boo génnee si émission bi, mais Bamba kan nga? Xam nga lu tax sa papa tuddee la Serigne Bamba? Dafa bëgg nga roy ci moom. Waxal. Waxal rek. Boo gëmee Serigne da nga xam nga lan la, da ngay roy ci kooku. Serigne bi dafa am ko ñëw ne ko man de du ma takk soxna, mu ne ko kon nga def lu bon. Mu ne ko man de damay takk, mu ne ko kon nga def li gën. Mu takk ba pare daan ne ko kii dama koy wàcc, mu ne ko kon nga defaat lu bon. Yaa ngi dégg? Xoola, xam nga lan la? Yàlla bu Yàlla may nit pour kër gu tas.
Ndeysaan.
Gis nga say doom, soo bëggee rek yow am musiba, xoola nañ génn sa loxo.
Sénégal.
Waaw.
Mais commentaire yaa ngi toj, maa gis na loolu. Mais ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp.
Émission baa ngi
yéen ñi nekk ci commentaire yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen wax maximum de partage s'il vous plaît.
Àdduna ngi koy seetaan, macha Allah.
Ci Top Cas.
En tout cas ñu ngi leen di
maximum de partage, ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di sant.
Ñu ngi leen di bëggee yéen ñëpp. Alors
Jimbori nag comprendre leen ko ndax temps yi xel mi dafa xaw a kii quoi.
Pour tëj foofu dem feneen. Feneen.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme